Kaliphone Sall, man jigéen ñooñu dama leen mënul comprendre. Xam ngeen ne Kaliphone am na ay jamono yéen a ngi ma doon gis ñuy live lu bari. Est-ce que xam ngeen ne yëfu ñàkk faydaam yooyu noonu ci man la ko bëggoon essayer? Genre da doon tester xool ba xam man ku ñàkk fayda laa wala am naa jëkkër wala aw ma jëkkër. Dafa bëggoon tester daal. Kaliphone, ba ma ko remettre à sa place, saaga ko ay ndey ci téléphone bi, nekk que ça soit la dernière fois boo bëggee gis tata, demal sulli sa yaay Xadi Sàll nga ŋàpp ko ba mu sës, ndax li ma yor loolu la yor. Kaliphone pervers la. Li muy def nii njëkkeewu ko te du tey la koy mujjee. Jigéen dangay am classe ak personnalité. Man xajuma ci gàcce. Am na yoo xamante ne doo leen ma mës a dégg ma wax ci. Bien vrai que daf may metti, mais du ma ci wax, mënuma ci wax. Am na lu bari loo xamante ne dama si am na lu bari loo xamante ne dama siy bëgg wax, mais je suis mal placée pour ma wax si, parce que ñi muy dal dama leen di bëgg, dañuy nekk samay xarit. Donc bu ma ci waxee rek mën naa si wax loo xamante mën naa ci waxee xol wala dara. Mais Kaliphone du nit ku jigéen bu baax du sekk ak wax Kaliphone Sall. Mën ngeen sekk wax ci live, ngeen mu wax jox la nga wax delloo ko. Koo xamante ne dossier judiciaire am yépp dossier viol la, dossier judiciaire am yépp dossier siif jigéen la. Jigéen bu normal dina wax ak Kaliphone Sall téléphone bay sekk ak moom yenn yi? Man xoolal, yéen comprendre leen sax Kaliphone, ah, kooku du nit ku baax. Waaye boo leen amee seen fulla ak seen dignité, góor du leen yàpp. Yëfu ñàkk faydaam yooyu ba ma ko lu tuuti manqué wu ma de respect de, dafa doon testé. Am na benn mot bu ma wax, ma saaga ko ndey ci téléphone bi, ne ko que ça soit la première et la dernière fois nga may wax waxu ñàkk fayda. Man duma sa moroom, je suis madame. Sama jëkkër mën na la fay par weer bu dee. Loolu moo tax après mu doon wax naan aw ma jëkkër, dama nekkaale, parce que li ma ko waxoon ci téléphone bi looloo dagg xol bi ba mu metti. Jigéen da ngay am classe, jigéen da ngay am personnalité. Kaliphone du nit ku baax. Bu jigéen bu baax du wax ak Kaliphone Sall. Man daf ma jàppal en boobu ba suñu joon yàllay tey. Loolu duma ko baal, ndax dama ko rabaissé ci téléphone, dama ko toroxal. Ci lañ gëjee wax man ak moom. Mu désabonné wu ma, ma bloqué ko. Ñàkkuma fayda de, ñàkkuma classe de, fayda rek laa bëri. Mën naa nekk ci TikTok bi nag di ràlli ràlli, di wax, di dugg fii, génn na fii, parce que TikTok dañ ciy nekk pour défouler wu rek. Mais fii ku fi wéer xam nga kuy sa baay. Dubaay bii ñu ne, ku ne xam nga kuy sa baay, danga ko dul nangu wala nga koy nangu te doo ko fësal. Man Ramay Ramzy Yango dama ko bëgg, moo tax wax ji déggoo leen ma ma wax si, parce que xam naa ne dafa juum. Jigéen bu nekkee célibataire, boo ko wanee yenn yi dalay tafu, yaakaar ne ndeysaan danga koo bëgg. Surtout boo leen nekkee ay tukkuleur, day jàpp ne ndeysaan danga koo bëgg. Mais lii j'espère que dina la yee ci lu bari. Àdduna bu mu la jayate ba mu neex ba jaaru Kaliphone yi ngay sëkk ak ñoom wax. Jigéen dangay am dignité. Ñun jigéen suñu awra kese lañu am, amuñu leneen. Man ku ma neexulool, parce que nit mënumaa génne loo xamante ne buñ ko génnewee sama yaay danaan ah cam, déedéet, wala sama yaay da koy dégg rus, wala sama yaay da koy seetaan rus, déedéet. Te sama yaay lu mu mën a seetaan si man, lijjantiwuma keneen gis ko baa keneen seetaan ko. Man kenn dongu laay sóor ci àdduna, muy sama yaay. Keneen ku ci des keeruma la, lijjantiwuma la ak sama papa. Jigéen da ngay am classe, xool ñi ngay waxal ak ñi nga dul waxal. Am na ndeysaan sama xarit yoo xamante ne dañuy dugg ci ay affaire mu metti ma, mais duma ci mën a wax parce que man góor laa, duma ci mën a wax. Billaay yéen da ngeen di comprendre, man damay comprendre, mais dañuy dëgg bal bi mu jàll. Loolu kese la, du leneen. Mais du caagi ne Gisuñu luy xew ci TikTok bi, gis nañ lépp. Mais fii kenn deful kenn dara, lu waay def sa bopp nga ko def, kenn deful fi kenn dara. Adji Mass sama sœur la, Ramzy Yango sama sœur la. Lépp lu leen mënti dal ci internet bi, su ma ci mënee wax lu rafet dama ko ciy génn wax, bu ma ci rusee ba mënuma ci wax damay toog noppi, neutre, mel na ku nekkul ci TikTok bi. Aji tey ba ma waree wax ak moom damaa génn def ak moom live bu neex, Sénégalais yi apprécier, te mbindeef mënu ci dara. Te xam ne l'erreur elle est humaine. Nit surtout ñun jigéen, ni suñu weeni sëggee noonu la suñu xel yi sëggee. Man gor laa, sekk laa sant. Ku ma mës a sekkal jàmm nga wax ma wax, ñu nekk ay xarit. Àdduna du neex ba ma weer la, àdduna du neex ba ma génnee loo xamante ne man ak yow dañu ko sekk. Képp ku ma waxal na sa xel dal te xam ne loolu du ma sa am ci àdduna. Man moo tax kenn ragalul wax ak man, kenn ragalul jëflante ak man, muy état di opposition ba ci samay nit. Xam nga ne ku dem ba gisanteeg président de la république Macky Sall, denc sutura yu bari. Macky Sall du gisante ak n'importe qui de. Macky Sall du gisante ak n'importe qui. Man kenn ragalul wax ak man, ñéppay wax ak man. Man état laa. Àdduna su ma demee ba mënatumaa def ak yow, dama lay teg ne tege mel ne xamuma la. Duma la wax lu ñaaw, duma la def lu ñaaw, parce que man bu ma xasee sekk ak yow jàmm, jomb naa la wala rus naa la wax lu ñaaw. Ñi ngay gis may xuloog ñoom ci internet bi yëpp, musuma sekk ak ñoom jàmm, musu ñoo nekk samay xarit. Li may wax dama bëgg ngeen dégloo ko xel te bañ koo dégloo xol. Ñi nga gis may xuloog ñoom ci internet bi yépp, musuñoo nekk samay xarit. Man boo mësee nekk sama xarit, ñu wax téléphone baa nga vocal jox ma, ma vocal delloo la. Bu ñu xuloowee, rus naa laa saaga ndey. Barki Sëriñ Babacar Sy, am na ñu bari ci TikTok bi ñoo xamante ne samay xarit lañ woon. Tey jii nii samay xaritu benn bakkan lañu woon, dañ doon gisante ak lépp, ñu ngi ci TikTok bi. Dans la vraie vie dañ doon gisante, mais ba ma demee ba mënatuñu, damaa toog jàpp sama njàmbur. Maman Vulgaire ba ma ko fi meree, dama ko mere woon torop, mais déggoo leen ma ma wax ko mukk lu ñaaw, parce que xas naa ko bëgg ba pare. Man gor laa, sekk laa sant. Man bu ñuy rey gor yi, duma des, dañ may rey. Jomb naa di yàq sama xarit. Sama xarit yépp bu ma leen meree, damay toog jàpp sama njàmbur, lépp dama koy denc ci sama biir xol. Duma la saaga, duma la wax wax ju ñaaw. Maman Vulgaire mere woon naa ko fi torop, ndax dafa ñëw ba Dubaï. Bien vrai que nekkuma fi woon, damaa voyagé woon, ndax man li may nekk Dubaï bariwul. Man I am a business woman, liggéey laa xam, ñàkk jariñu. Maman Vulgaire ba muy ñëw Dubaï fekkuma fi woon. Ma mer ci loolu nag, ne lan moo tax woowu ma ne ma maa ngi Dubaï, dugg na fii, génn na fii. Ndekete message na ma, man maa gisul message bi. Sama ralli ralli bi yépp, ndekete Maman Vulgaire message na ma, man maa gisul woon message bi. Su ma neexoon toog yàq Maman Vulgaire ba ma koy saaga, mais xas na nekk sama xarit ba pare. Adji Mass mii tey bu génnoon di ma saaga ay ndey, barki salaatul faatiha alal nabi, déggoo ma de, muy Adji Mass ak keneen, li ma yor ci ñoom mbindeef yoru ko ci ñoom. Bu ma xuloo woon ak ñoom, xam nu may def? Jël seen discussion ne ko nii taj taj ba mu ne nii, ma ne ko nii, supprimer numéro, unfollow ko, baa ma bloqué ko TikTok, toog jàpp sama ñàmbur. Waaye sama biir xol Adji Mass daf ciy ne. Waaye sama biir xol sama xarit bu ma xulool dangay nekk sama biir xol, duma la weer. Mame Ndiaye Savon li ma ko def, bu nekkoon sama xarit, man ak moom ñu sekk benn fan wax mu jox ma, ma wax delloo ko, duma ko ko def. Waaye dafa nekkoon sama xarit, aw ma ci moom benn xol bi yërmande, te moo ma tooñ. Doo xool nit sa moroomu jigéen ba mu neex la nga koy tuddee ñay. Man kenn du ma tooñ. Nit dangay moytu tooñ.
Man état la, ñëpp laa sekkal wax, muy ministre di député, ñoom ñëpp seen vocal mi ngi sama téléphone. Am na ñoo xamante ne tey jii damaa xuloo ak ñoom, dër bi lañ man ak ñoom, déggoo ma de, dër bi lañ man ak ñoom, man ak ay ministre yoo xamante ne duñu wax, duñu laale, te seeni ay vocal mi ngi fii ci sama téléphone. Suñ ma doon fay ay milliards du tax ma jël seeni ay audio baa ma jël seeni ay dara di ko teg, parce que loolu déjà nit ñi dañ may sax ragal. Kan mooy amati wóolu di wax ak man? Nit boobu demee ba mënatoo nekk ak moom, man damay supprimer sa lépp. Xoolal, damay mel ne xamuma la. Boo puubee sax duma xeeñ. Man ministre ragalul wax ak man, ragaluma vocal. Député ragaluma vocal. Président de la République ñeme naa recevoir, ndax ba muy metti dëgg Macky Sall am ay noon ci réew mi, man ci laa ko gis, man Seck si nga naar. Loolu xam nga lan moo koy maye? Xale bu teel may dégg bu baax. Ñu ñëwaat ci Kaliphone Sall, sama sœur. Yéen ñi nekk ci TikTok bi nekk ay jigéen, samay sœur ngeen. Lu leen dal daf may metti, lu leen wokk daf may xuri. Yaa xayti mulaana, Kaliphone Sall du nit ku baax koo xamante ne jigéen bu am dignité dangay war a sekk ak moom wax téléphone, waxantuma la ngeen di yegg ci leneen ak leneen ak leneen. Man Kaliphone daf maa jàppale en boo xamante ne duma ko baal ci àddunaam. Ba ñuy nekk xarit ci TikTok bi, ngeen may gis ci live am, di ko gis sama live. Dañ doon wax, dañu doon waxante téléphone, di wax ay appel groupe, genre affaire yooyu, di wax li nekk ci TikTok bi, di jëw nit ñi, genre affaire yooyu. Mais benn jour Kaliphone daf ma woo en private, commencé genre ñuy waxtaan tuuti, mu commencé bëgg dugal ay waxu ñàkk fayda. Ma saaga ko ndey, saaga bu ñaaw, nekk que ça soit la dernière, la première et la dernière fois man Awoush Kitty, yow Kaliphone Sall, nga may wax waxu ñàkk fayda. Man dama am jëkkër, sama jëkkër mën na laa embaucher, fay la weer bu dee, parce que yow déjà liggéeyoo. Waxuma ko yow déjà liggéeyoo, mais loolu laa ko wax: sama jëkkër mën na laa embaucher par weer bu dee. Sa waxu ñàkk fayda yi, que ça soit la dernière fois nga ma koy wax. Kaliphone du nit ku baax. Ku muy waxal mi ngi lay enregistré. Def leen très attention, ku muy waxal ci àdduna mi ngi lay enregistré. Boo leen ko gisee muy am xaalis ba tey, ñeneen may ñu ko ko de, ñu mu téye seeni ay vidéo, ñooñu lay chantage ba tey. Chaque semaine wala par mois, kii dugalal ko 500 000, kii dugalal ko 250 000, kii dugalal ko 1 million. Ci loolu lay amee xaalis ba suñu joon yàllay tey. Barki salaatul fatiha, liggéeyul, gorul, yatul. Rams, li la Kaliphone génneel nii, tey lañ la gën a bëgg, tey lañ la gën a def suñu sœur. Te lii bu mu la dalati mukk ci àdduna. Benn jigéen bu nekk ci TikTok bii gënu la. Dubaay bii ñu nekk dafa xat, te daan doole moo ñu fi indi. Boo demee ba mënatoo, jëlal say bagage nga ñibbi Sénégal, dem toog ci sa pooju ndey. Man comprendre la moo tax sa cas bi waxuma ci, ndax man dama la bëgg en tant que sœur. Kaliphone Sall ci ca chantage ay taatu jigéen ci lay dund instant bi. Li may wax bu dee du dëgg, fi ma toog nii, Yàlla bu mu fi jóge. Barki Seydina Muhammad. Pa Jaw, ñun yow rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Bëgg nañ la ba pare. L'erreur, elle est humaine. Ñaata góor ñoo fi laaj ay vidéo jigéen? Jigéen xelam ni weenam sëggee noonu la xelam sëggee. Jigéen bu la xasee ba bëgg, loo ko laaj da koy def, du ko sax tay. Après lay toog regretter. Njëkkee woo ko fi te doo ko ci mujjee. Njëkkee woo ko fi te doo ko fi mujjee. Fexeel ba na nga xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk. Dubaay bii ñu nekk nii, nañ la séntu ci gaalu xaj, waaye buñ la fekk mukk nga ciy lekk. Góorlu góorlu nga ba defar sa papier, defar sa Emirates, sa ID. Góorgóorlu nga ba jël sa benn pukus nekk fa, de def fa say perruque, toog di jaay, nekk ci sa sutura. Yow loo namm? Dara namoo dara.
Kaliphone ñi muy chantage mère yi doon nekk ak moom ak mu leen di tëddee, am seeni vidéo, am seeni audio, mère yi nga xamante ne ay mère yu ñu tegoon fu ñu am classe. Mère yooyu la yore seen ay vidéo, yore seen ay vidéo fóonante, yore seen ay vidéo yu mu teg ci hôtel bi, parce que bu ñuy tase ci hôtel, Kali daf leen di filmer. Bu ñuy def appel vidéo, Kali daf leen di filmer. Ci xaalis boobu si la nekk ba tey di lekk. Dalay jékki-jékki bu banquee woo la ne la dugalal ma temps, sinon sa vidéo dama koy partager ci réseaux sociaux yi. Bu dee da nga am ay doom, bu dee da nga am ay nawle, mais da nga koy yónnee xaalis bi. Bu toogee di leen won ay euro ci live am, bu leen ko ñee de. Xaalisu chantage lay dundalee njabootam bi nekk Sénégal. Ñooñu kenn ñeewu leen ci àdduna. Man sama yaay xalaatuma te ñaanuma Yàlla, man sama papa xalaatuma te ñaanuma Yàlla di leen dundalee xaalis yoo xamante ne damay chantage ay nit di leen ko dundalee. Yow Kaliphone, tu finiras très mal. Mère yi ngay chantage di fóonanteeg ñoom di leen filmer, mère yi ngay defal appel vidéo di leen filmer, pour yow xaalis boobu danga koy lekk rek mu jig la nii à vie. Gis nga Adamo ni mu mujjee, sama xarit bu torox boobu, gis ngeen ko ni mu mujjee. Adamo ba suñu jon Yàlla tey mënul am doom, def na lu ne, Aada mënul am doom. Lan moo gën a metti loolu? Lan mooy gën a metti loolu? Doom dafa neex di takk sa jabar, ñëpp di xaar. Yàlla dalay sànni malédiction boo xamante ne ku la gis dalay yéene sarax. Adamo mën na lekk, mën na naan, mais boo jàkkaarloo ak moom da nga koy yéene sarax, da ngay bëgg jël fukki dërëm jox ko ko, yaakaar ne kii du lekk wala kii léegi mu dee. Fekk ak yooyu ko topp mooy manifesté wu ba ci jëmmam. Boo ko gisee da nga koy bëgg téye sax, yaakaar ne kii day waaj a daanu. Ak nu muy manifesté woo ci nit dafa bëri. Adamo da doon xëy di génne ay taatu ñoo xamante ne defuñu ko dara, mosuñu ko tooñ, mosuñoo wax ci moom, xamu leen sax. Peut-être changé na, loolu moom la concerné. Waaye doom dafa neex de. Bu yàq bu leen yaakaar ne da ngeen di nekk seen àdduna di tooñ, di def li leen saf, di def lu leen neex, yaakaar ne di ngeen mën a am lépp seen àdduna. Déedéet. Boo leen xoolee exemple ci Adamo, sëy na ñaata at, jabaram mënul am sax ëmb bu tuur. Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla teggil natt bi mu am doom ci jàmm ak salaam. Metti na lay, metti na. Doom dafa neex de. Am doom nii di ko xool, dem bitim réew liggéey ngir sa doom, loolu dara dàq ko ci àdduna, dara dàq ko ci àdduna. Noo bàyyi ko, changé na. Ah, bu changé, alhamdulilah rabbi alamin. Loolu ko ñëpp di ñaanal, loolu ko ñëpp di ñaanal de. Wax dëgg Yàlla, fi ñu nekk nii moo wax dëgg Yàlla, man moom maa ngi sant Yàlla bu baax. Man ku ma tooñul doo ma dégg, duma dugg ci yow, sama yoon nekkul ci yow. Waaye boo ma tooñee nag, lu ma la def dangay encaisser. Tooñ moom fayu la sant, tooñ fayu la sant. Instant bi kenn tooñu ma, maa ngi nii di waxtaan ak yéen. 5300 personnes nekk ci live bi, damaa saaga kenn, damaa xas kenn. Maa ngi nii toog sama kër, sol sama peignoir rafet bay bëgg a dee, def samay silu 45 centimètres, toog jàpp sama ñaambur. Man ku ma tooñul aw ma ci yow soxla. Man sama yoon nekkul ci kenn, parce que ñoom ñëpp maa leen gën fii. Man maa ngi ci sama jàmm, dëkk ci pays de rêve, dëkk biir Dubaï, tubaarikàlla macha Allah, nekk ci sama kër. Góor gis ma, bëgg ma, takk ma, dugal ma ci biir kër. Namu ma dara biir Dubaï, ku ma fi gënul gënoo ma. Man sama yoon nekkul ci kenn. Man boo ma tooñul, sama yoon nekkul ci yow. Waaye bu ma gisee injustice, bu ma gisee injustice tamit, dama ciy jóg dem ci ba jeex. Lu ma am damay jël.
D'accord mista, kon ñu ñaanalante ba beneen yoon, incha Allah. Est-ce que yéen a ngi dégg? Muy Aji Maas di Ramzi Yango, ñooñu ñëpp man dama leen bëgg. Lu ñu def dama si ànd ak ñoom. Bu ma amee conseil bu ma leen di jox, conseil boo xamante ne mënu ma ko wax ci digg penc, ku nekk yor naa sa numéro téléphone wala ma vocal la, dama lay vocal wax la li ma la war a wax, defal la, waxtaan ak yow, delloo si la. My bestie sama xarit la, jàmm lañu sekk, kooku amul xaar ma Yàlla ak kenn. Mi ngi toog jàpp njàmburam, nekk ci rukkam di ko dëbb ba mel ne suul ak bëggëj, am jom, am fulla, am personnalité, nekk ci ay kaawam. Xool leen Rox, xool leen Rox ni mu toroxee rek. Lan moo gën a metti nga nekk jigéen am ay doom ba pare sida, ñu ne déetawaay munoo am jëkkër, ñu ne déetawaay sa kanam gi boo dindee filtre bi ñu bëgg laa yéene sarax. Lan moo gën a metti loolu ci àdduna? Nekk ba biir Allemagne, amoo looy liggéey lu dul di yeewu 5 heures du matin dem ci maison de retraite yi di laab ay dayu meer, meer yu nga xamante ne am nañ 90 ans, seen puub ni muy xeeñee. Loolu alku da koo weesu. Yàlla dina jéppee nit lu raw loolu. Dama leen di laaj ba xam Yàlla dina jéppee nit lu raw ni mu jéppee Rox Sida. Rox am na 53 ans, moo mag sama yaay de un. Loolu yàgg naa leen ko wax, moo mag sama yaay. Non, bu leen ree, je vous parle à cœur ouvert. Xam nga man ak yéen amuñu nëbboo. Bu ñu gijee déggante lu bari daf ñuy rëccante, mais bu ñu namalante côté, yaa ngi dégg, bu ñu namalante côté, tubaarikàlla macha Allah, day neex. Yaa ngi dégg? Ma ne Yàlla dina jéppee nit nu raw ni mu jéppee Rox Sida mi. Nga sida, ñu ne déetawaay, nga am 53 ans, heure bi waroon na fekk Rox nekk bàjjanu bàjjanu boo xamante ne day dimbali Sénégalais yi nekk biir Allemagne, mel ne bàjjan loo am jom loolu nekk biir Allemagne. Te bàjjan loo amagul sax 40 ans, bàjjan loo 35 ans sax amagu ko, mi ngi biir Allemagne, jëkkëram dugal ko ci villa. Bàjjan loo xalaatul di yeewu 5 heures du matin dem di laabi ji ay dayu meer. Day yeewu 5 heures du matin dem toog ci bureau liggéey. Waaye Yàlla mënul jéppi nit nu raw ni mu jéppee Rox Sida. Dama koy yërëm sax. Xanaa gisoo leen Rox, man xulootuma ak moom, parce que man bu ma xoolee sama vie, xol vie wu Rox Sida, barki Sëriñ Babacar Sy, sama yaram day daw, parce que man dama ne man dese na ma ay ati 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 at pour ma am 53 ans. Xaw ma sax ndax dinaa yegg foofu, ndax li mu yàggee, li muy yàggee, te Yàlla naa fa yegg, Yàlla naa gudd fan. Yaa ngi dégg? Dese na ma lu bëree bëri bëri pour ma am 53 ans, âge Rox Sida. Man Rox ba yenn, barki Serigne Babacar Sy, damay xool Rox am xolu yërmande ci moom, parce que man dama xam ne man bu ma amee 53 ans, multi multi milliardaire laay nekk, di dimbali gauche, di dimbali droite, di faj ordonnance, di faj buumu gàcce. Waaye am 53 ans, Rox moo mag sama yaay, nekk ci TikTok bi di wax ci ay nit. Loolu man maa ko war a def, parce que man maay caatu TikTok bi. TikTok bi ñi fi kaa ñëpp a ma mën a jur, kaw ba suuf ñëpp a ma mën a jur. Barki Serigne Babacar Sy, TikTok bi ñi fi kaa may seen caat, ñoom ñëpp a ma mën a jur, ñi ma ci jubóol ak ñi ma ci jubóowul. Mais Rox laa ci gën a yërëm. Man Rox dootuma xuloo teg moom, barki Serigne Babacar Sy, parce que am naa xolu yërmande ci moom boo xamante ne dootuma xuloo teg moom, parce que kii boo xulee moom danga koy jekkali, danga koy jekkali di 53 ans di laab ay dayu meer. Ngeen jégal ma sax ci kàddu gi, di laab ay puubu meer. Man damay nelaw ba 17 heures, déggoo ma de, damay nelaw ba 17 heures. Man war naa tëkkaleeg sama vie ak Rox Sida mi.
Man yéen da ngeen maa nawloowul rek, sinon ba ma doon xuloog Rox, yéen da ngeen ma war, yéen ñëpp da ngeen waroon désabonné wu ci sama compte te xam ne man nawloo ma sama bopp. Man dinaa def samay ongle 50 centimètres, def samay cils 45 centimètres. Cils yi rek, tubaarikàlla macha Allah, fay naa ci 75 000, 400 dirham laa fay ci cils yii ma def. Man samay cils rek 70 000 francs la, location wu nit la. Cils yii biir Dubaï 70 000 francs, xaw ma 75 000, 400 dirham, xaw ma taux bi instant bi fan la toll, waaye 400 dirham lay fay pour samay cils kase. Ongle yi ñëwagul, ongle yi ñëwagul. Donc man war naa xool sama bopp di xuloo Rox. Rox samay cils rek mooy salaire am. Déggoo ma de, samay cils rek mooy salaire am. Moo tax bu may dégg Cheikh Ahmed Cissé di wax ak Rox, ma dama bëgg Cheikh Ahmed, dama nawloo Cheikh Ahmed, parce que demul ba États-Unis di làpp ay dayu meer wala di làpp ay dayu paa. Cheikh Ahmed Cissé dafa dem état biir États-Unis, dëggal boppam, teg ay àndalaa bureem. Dégg na ci lu ne. Kaliphone Sall saltel na àndalaa buri ba Cheikh Ahmed Cissé yi ba sonn. Cheikh Ahmed Cissé won ko classe ak personnalité, ne ko yow da nga ñàkk jom, xamoo luy liggéey. Toog biir États-Unis, tubaarikàlla macha Allah, dëggal boppam, di wàcc di indi ay keesi kees. Kaliphone di wër di ko fenal rek, naan ay atoote lay jaay ak lu ne. Cheikh Ahmed Cissé dem ba xaalisu àndalaa bureem boobu takk ci jabar, teral jigéen. Kii naan ma y a pas de sot métier, y a pas de sot métier de, mais am na métier yoo xamante ne ku am 53 ans du ko liggéey. Man fi ma toll nii ren bii damay am 25 ans incha Allah. Fi ma toll nii jomb naa di liggéeyal tubaab, di làpp ay dayam. Loolu bu ma ko defee damay jël samay bagage ñibbi Sénégal, tëdd sama yaay rendi ma, te xam ne liggéeyul dara sama kër baay. Torox weesuwul am vie wu Rokhaya. Torox weesuwul am vie wu Rokhaya Rox Sida. Man sama fierté yaay la, sama fierté yaay la, parce que xale kese laa di faj loo xamante ne samay moroomu maam sax fay ñu fajuñu ko. Xale bu am jom, xam lu mu bëgg. Rox ñaata at na ma magee? 28. Man ba may judd Rox am na 28 ans. Man ba may judd Rox Sida am na 28 ans. Boobu mi ngi doon ànd ak ñoom Ndeye Gueye, ñoom Mame Bassine, ñooñu la doon àndal. Man ba kan moo dugaloon bii ba? Kan moo dugaloon bii ba? Mooy Sénégal ba muy joué 2002. Ah, boobu liir bu tooy xepp laa, ñu ngi may, sama yaay mi ngi may nàmpal. Xaw ma kan moo dugaloon bii ba. Sama yaay sax yu mu expliqué ma, sax yu mu fàttali ma ko. Xaw ma kan moo dugaloon bii ba. Sama yaay ba mu yuuxoo, waa kër gi yuuxu, dama tiit di jooy rek, di jooy rek, di jooy rek. Xaw ma nag waa ñi ngi bind Pape Bouba Diop moo dugaloon bii ba 2002. Boobu maa ngi nekk liir, sama yaay toog di ma nàmpal. Pape Bouba Diop, voilà, moom la, mooy kooku noonu décédé, joueur boobu décédé, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Bi mu dugalee bii ba, bi ñu yuuxoo, boobu ñu ngi dëkk ak ay kii, ay chrétien, xaw ma ay kii njaago, xaw ma ay chrétien daal, ñu baax sax, njaago yu baax yu ma bëgg. Man loolu tax ma yore jikkoy njaago, loolu moo tax xoola ma bëgg njaago yi. Bii ba muy dugg, ndeysaan, ba dañoo yuuxu, ma tiit. Sama yaay nee na may jooy rek, di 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 jooy rek. Man ba may juddu Rox am na 28 ans, moo mag ñi ci TikTok bi ñëpp.
Moo mag ñi ci TikTok bi ñëpp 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 ñëpp.